Salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sama mbokki patriote yi, maa ngi leen di ziara, di leen nuyu ku ci nekk sa tur ak sa sant, di ziar ñëpp, di ñëw ak yéen ci benn vidéo. Am mbégte nag ak kontante ak gëj a gise. Ziar nañ leen bu baax. Depuis élection yi defuma benn vidéo, nekkoon nag ci déménagement moo taxoon, mais sant Yàlla. Di ñëw ci benn vidéo rek di rafetlu suñu président de la République Bassirou Diomaye Faye, interview boobu nga xam ne defal nañ ko ko, mu wax ci wax ju mucc ayib, mu wax ci wax joo xam ne ji bi ñuy am président de la République depuis 1960 ba léegi, amul kenn ku mas a wax li ni mel. Waxuma sax wax li ni mel, mais amul kenn ku ñemee wax li ni mel. Ñeme déjà dañ koy ñeme ba pare. Tey moom mu ñëw wax li ni mel. Ñu dégg question bi mu posé journaliste bi, ndax gis nañ ay armée sénégalaise, l'armée sénégalaise en France. Muy question bu pertinente, waaye réponse ni zéro. May naqarlu nag presse Sénégal. Man de musuma nattable ne bañ nañ Sénégal, mais à ce point loolu moom réeroon na ma franchement. Tey dañoo waroon bu ñu yeewoo, muy réseaux sociaux yi, muy média yi, ñëpp wax ci li ni mel, mais bennam Le Soleil nga gis mu moo ko bind. Média yi ci des yëpp kenn waxul, kenn waxul. Muy nag lu ma jaaxal, muy lu ma metti, ndaxte tey ku bëgg sam réew, li président Diomaye Faye wax moom nga war a titrer sa titre journal, sa une journal, moom nga ko war a def. Waaye lu ñu gis, jàpp nañ kii, tëj nañ kii, def seen politique politicienne yooyu. Te kii di wax loo xam ne lii luy jëmale seen souveraineté Sénégal moom la doon wax, liy jëmale Sénégal kanam, li nga xam ne mooy détaché wu Sénégal ci yeneen pays yi nga xam ne ñoo ko jël dëgg ko seen tànk bañ koo wàcc. Kon am naa déception lool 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 ci presse sénégalaise bi, mais bettuma, bettuma. Ku la abal ay bët fu ko neex ngay xool, xam nañ ni mu demee, mais Yàlla baax na. Ñun waa réseaux sociaux yi, ñun waa Facebook, ñun waa TikTok, ñun waa Instagram X, on fera le job, incha Allah. Jaa ngeen jëf, salaamaaleykum wa rahmatullah.
Naana xàmmee ngeen maam fële laa jóge di dama leen ko bañoon a wax ngeen may topp def contingent. Dama demoon ca guerre Palestine ba ak Israël pour jéem leen àtte, pour indiwaat jàmm ci réew moomu. Waaye jéem naa jéem daal, waaye yaakaar naa ñooñu ñu dëgër bopp lañ. Moo tax nag ma daraas daraas lëfër lëfëre ne xaaral ma eggali sama liggéey, muy lan wax leen li gën a fës ci yéene xibaar yi. Tey nag xibaar yi danse na de, xibaar yi danse na. Nee naa la président Bassirou Diomaye, xanaa li ma la waxoon léegi gëm nga ko. Ba nga ma fi woowee téléphone, ma ne la jox la ay sarax, dangaa foogoon ne man ci waxi caaxaan laa nekk. Newoon naa la ne saraxeel nga bañ, waaye deuxième fois bi ma wootaay woowee, nee naa la tànk ci génne woo sarax bi, ah, li nga bëgg doo ko am. Ba mu génnee sarax bi, sarax bi lii la woon nag: mbomb bu 100 franc laa ko waxoon muy saraxe, na saraxe seetu ak benn jaxatu ak 100 franc poobar. Bi mu ko saraxee ba pare nag, ah, Alaaji Macron, nee naa la ki tubaab bu bon bi, borom bopp bu yaa bi, nee naa la xonq nopp bi nag avoué ne, avoué ne de lu neex. Ah, bàyyi bàyyi Macron de nee na Caaroy 44 la fa xewoon massacre la, maanaam tubaab bi dañoo tey rey suñu maam africain yi ci seen tayeefu bakkan. Moo taxoon mën a la del saraxe fay biram pind Waagaan. Bu ma la joxatee samay sarax, dee ma ko sàmmal. Fan yi dinaa la digalaat beneen sarax. Kon nag ñu jàppee ko noonu. Macron a avoué nekk li xewoon Caaroy 44 massacre la. Lii moo gënoon a fës ci cuukeelu xibaarkaay ku ko yaa xam.
Moo tax ñu leen doon xeexal Diomaye Faye, barki Rasulaay, génne leen tubaab yi ba mu set wicc Sénégal. Konkal nga, bul faale Macron ci saa nag. Macron mooy topp ñu naaw di daw, tubaab yaa ngi xëlëx xëlëx ay Diomaye ak Sonko mi le.
Li taxoon ñu fal leen. Ah, xeex ab lacrymogène lañ ma sànni woon, ma tëdd fa. Sama bakkan laa doon saraxe si dëkk bi man. Lii a taxoon dëgg la. May leen ma Diomaye ay kër. Soldaar si Sénégal, si armée bi, mën nañ kaaraange Sénégal lu ko wër. Ay ponk la fa ne. Lu ñuy doyee français yi ñun? Armée France lan lañ koy doyee laa xamul rek. Cay Diomaye, li nga wax démb, génne leen ba pare nag nga wax ci CFA bi ñu supprimer ko Sénégal, wut suñu xaalisu bopp. Sonko waxoon nañu ko. Ah, yéen ci de.
Bala ñuy wax ci interview bi nga xamante ni président de la République amal na ko ak benn journaliste français, dañuy wax ci yenn ministres yi nga xamante ni def nañ travail bu remarquable. Ki ngeen gis ni mooy madame Fatou Diouf, le ministre de la pêche. Moom démb la doon officialiser li nga xamante ni mooy dakkal bateau européen yi pour ñu napp fii ci Sénégal. Li tax ñu dakkal ko nag, wax na ko, parce que chaque 5 ans yu ne 10 milliards la ñu waroon di fay Sénégal, waaye depuis ban commencé napp fii nga xamante ni mooy Sénégal ba tey, 7 milliards kese lañ mës a jox Sénégal. Bokk na ci li nga xamante ni moo tax ñu dakkal seen napp fii ci Sénégal. Kii ngeen gis ni mooy le ministre de la communication, monsieur Alioune Sall. Tey jii ci àjjuma ji la waroon publier liste des médias yi nga xamante ni Sénégal reconnaître na leen, waaye dañ ko annulé ba lundi incha Allah, ndax nee na dañu war a focus ci li nga xamante ni mooy la journée de commémoration de Thiaroye 44. Ki ngeen gis nii mooy Birame Souleye Diop. Yéen ñëpp gis ngeen gars yi, manipulation yi fan yi bari na, ñu ni Sénégal day yokk li nga xamante ni mooy essence. Birame Souleye génn na ba weddi lu ni mel. Moom nag wax na ni ñu ngi amal benn projet boo xamante ni bientôt incha Allah lii di essence wala gaz dina wàññeeku bu baax a baax fii ci Sénégal. Loolu nag nee na soreetul, incha Allah léegi mu ñëw. Kii ngeen gis ni mooy Amadou Hott. Moom la président de la République Bassirou Diomaye Faye tànn pour mu doon candidat am fee ca Banque africaine de développement, ndax expertise am, vision am, mais aussi tamit expérience bi nga xamante ni am na ko. Ñu daaneel ak le président de la République bi nga xamante ni démb moo doon présider journée des daara fële ci Arène nationale. Moom nag xamal na ni daara incha Allah dinañ wax, dinañ toog waxtaan, def ay assises, gën a ñoŋal li nga xamante ni mooy daara. Buñ ca jógee, ñu ñëw ci interview bi nga xamante ni doon na ko délivrer. Bassirou Diomaye Faye xamal na ni ñu kii di Macron reconnaître na li nga xamante ni mooy Thiaroye 44, que ni ab massacre la woon. Alors man sama question mooy: lii nii yebaate France la wala incompétence suñu ex président yi nga xamante ni jotoon nañ fee jàll? Merci beaucoup, président Bassirou Diomaye Faye. Bu ñu génnee ci loolu, journaliste bi laaj na ko ndax présence militaire français yi fii ci Sénégal day continuer di nekk wala da nga koy dakkal. Waaye président Bassirou Diomaye Faye la mu ko tontu moo neex. Nee na ko: ndax yow France bëgg nga militaires yi français nekk fa avec des chars de combat et tout ça? Mais li ma ciy tirer conclusion rek mooy bientôt incha Allah li nga xamante ni mooy troupe français yi dinañ ñu xajal fi nga xamante ni mooy Sénégal. Loolu nag sama xalaat la. Gars yi, fi may daanelee mooy Assemblée nationale, lundi incha Allah la ñu koy installé. Waaye question bi jaaxal ñëpp mooy kan mooy doon le président de l' Assemblée nationale?
Pour ñii nga xamante ni ñoo amoon yaakaar ci coowu Samuel Sarr bii, mën nañoo teg glace, naan lu sedd, te xam ni lii ma leen di waaj a wax dara du leen ci neex. Gannaaw bañ doon layam-layamee naan ndax dinañ ko dóor mandat de dépôt ou pas, ndax kii di Samuel Sarr moom dafa bëggoon waxtaanee mbir bi, ba mu jàkkaarloowee juge d'instruction deuxième cabinet bële di Mahabari, kii di Mahabari da ko mujjee fëgg mandat de dépôt ngir mu dem fekk ji collaborateur am boobu Khadim Ba Locafrique ak kii di Lat Diop fële ca Rëbës. Moom nag ba ko Moustapha Ndiaye plainte, nekkoon ancien collaborateur am, ne kii di Samuel Sarr dafa détourné ci lu toll ci 2 ba 8 milliards ci projet boobu nga xamante ni ñoom ñoo ko sekkoon. Moom mi Samuel Sarr nag nii nii ay guddeem dina yéex a bërsët, ndaxte jamono ji ñuy wax ak yéen mi ngi fële ca Rëbës, nara taxaw dégluwaat ngir ñu mën koo àtte ci dossier bi nga xamante ni moom lañ koy toppee.
Wa rahmatullah, mbokki patriote yi, maa leen di bëggee bu baax te di leen saara. Juma mubarak, yal na Yàlla defal ñu jàmm te defal ñu aafiya, barki yonent Yàlla Muhammad. Gis nga Tunkara mi, vrai naafiq mooy Tunkara. Yow xam nga ne li nga wax ci gerte gi, barke Alxuraan, da ngay kàcc. Yow xam nga ne da ngay kàcc. Mag nag bu demee di kàcc ba xam ne day kàcc te nanguwul ne day kàcc, xale yi génne na ko da ngay kàcc. Ci ay caaxaan ci nga tënku. Amutoo benn crédibilité ci réew mi, kenn déglootu la, nit ñi seetaan te bàyyiwuñu la xel te dawoo suñu yaram. Tunkara, bul fàtte ne yaa nekkoon fii di def liggéey bu am solo ci ay jamono. Macky Sall jël la def la ministre conseil. Macky Sall, lii ngay wax ni yëpp mus conseil woo ko ko wala boo ko conseil wu jëfe woo ko. Te nit ki bu fekkee da nga nekk ministre conseil, ñu lay fay xaalis réew mi, nga koy conseil, bu ko deful, da ngaa war a génn bàyyi ko tout tranquillement, nekk ci li nga nekkoon. Macky Sall jóge fi, yow chaque jour nit ñi sarse ci kaw état bi rek ñoom ngay invité. Yow sax da nga koy def ëpp ay taxawaayu opposant ngeen taxaw nag, mais daw leen suñu yaram te mënoo leen ñoo yëngal te état bi mënu leen ci ñoom dara. Vrai naafiq mooy moom. Bu fekkee dañ lay fay xaalisu réew mi.
Nga koy lekk te mënoo apporter dara réew mi. Boo dee suñu borom da ngay génne xaalis bi, te boo demee suñu borom da nga koy layoog Sénégalais yi. Gis nga seen caaxaan yi ngeen tënku, bàyyi leen ko. Sénégal ga woon wonni na. Saa boo nekkee ci télé yi kàcc ba nga boo kàccee, bala ngaa ñibbi si kër dañuy dajji kàcc yi nga kàcc. Da ngay kàcc dong ci ay caaxaan ci nga tënku. Yow xam nga ne Sénégal yi déglootuñu, amatoo benn crédibilité ci réew mi. Loolu mooy dëgg. Amatu leen njariñ. Dem leen ngeen toog, yéen da ngeen a retraité. Léegi ba ko suñu borom dogalee, ndaw yi bëgg réew mi ñooy encadré procès bi. Mag mu kàcc dañuy génn la kàcc nga, dara doo ko ci man nag. Ci ay caaxaan dong ci ngeen tënku. Jërë ngeen jëf, yëndu leen ci jàmm.
Ma ne ko gis nga waa université Assane Seck, ñun étudiants yi nekk université Assane Seck, li ngeen di def ni reewande la. Lii ngeen di def reewande dëgg la. Ndax yéen problème bi 2015, Macky Sall bi fi nekkee 2015, est-ce que lii def ngeen ko? Yéen ngeen war a wane bon exemple, nga xam ne xale yi nga xam dañoo war a ñëw dem ci université yi war a xool ci yéen, ngeen di def lii naan da ngeen di taali bis. Yéen réew moo xam ne le président Diomaye bi mu toogee ak premier ministre président Ousmane Sonko, lépp lañ leen wax, xamal leen fi réew mi fi ñu fekk ci réew mi ci yàqu-yàqu, xamal leen fi ñu fekk réew mi ci maanaam lépp loo xam ne jël leen ko ci alalu réew mi, ngeen xam, yéen ngeen xam ko, ngeen toog ëlbatiku di def lii. Yéen jooy xiifu leen, jooy leen xiif, jooy leen mar, jooy leen tëdduwaay leen. Yéen lii ngeen lii tax ngeen lii lan ngeen di jooy ba ngeen war a mën a taal ay bis ba ñuy tëj seen université di leen génne, ngeen teg ko fa. Te yéen ngeen ne yéen a war a ëllëg, yéen a war a nekk ñi nga xam ne yéen a war a wuutu ñoom Jomaay ñii, wala yéen a fi war a nekk ñi, yéen a war a doxal réew mi, yéen ñii ni nekk université yi. Bu fekkee nii ngeen war a nar a doxalee moom, may ma naa xam ne kon yéen réew mi du normal. Li ngeen di def tey yéen a ko gën a tey. Lii ngeen di def nii yéen a ko gën a tey. Ci ay tappale kese ngeen nekk, ci ay caaxaan. Mais yéen xam ngeen ne le président Diomaye bi mu ñëwee, bi mu toogee, wax na leen li mu fekk ci réew mi. Yéen ngeen war ko mën a muñal. Abdourahmane Diouf, ah, yéen a ko war a mën a jàppale. Monsieur Abdourahmane Diouf, yéen a ko war a mën a jàppale. Docteur Abdourahmane Diouf, yéen a ko war a mën a jàppale. Mais yéen genre nit ngeen yéen.
Ousmane Sonko dama ko yërëm trop billah, ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye, dama leen di yërëm bu baax a baax a baax billah, parce que régime bi passé dañoo tibb xaalis Sénégal, lu leen neex ñu yóbbu ko. Dañoo tibb xaalis Sénégal ba seen xol bi sedd ñu dem, parce que ñoom xamoon nañ ne ñoom dañuy daanu. Xam nga defet Ablaye Wade leere ko woon, defet Abdou Diouf leere ko woon, mais 6 mois ci ginnaaw, 6 mois wala un an ci ginnaaw, Macky Sall am ay régime am, ñoom xam na ne ñoom dañuy daanu, duñu falu. Moo tax même suñ sukk yi tibb nañ xaalis, même seen secrétaire yi wala seen garde corps yi taxaw ci buntu bi sax dañ leen di garder, tibb nañ xaalis. Seen dëkk bi foo laal mu metti. Ñun commerçant dañuy xeesa, duñ jaay dërëm. Dëkk bi dafa metti. Ay na Aïda Mbodj, Aïda Mbodj, financement DER bi commencé leen ngeen gaawantu, affaire yi commencé ngeen gaawantu quoi, ngeen financé nit ñi au moins dëkk bi kii. Sinon nag nit ñi dinañ fippu, dañuy yaakaar président bi la, fekk du loolu. Man ñii moom dama leen di yërëm, Ousmane ak Diomaye, instant ne amootuñu sa train de vie quoi. Duñu dem fanaan sa seen njaboot yi, ci palais la ñuy fanaan.